Kii nii lan la wax? Mia Audio. Non, Mia Guissé dafa mën a woy, baat bi dafa neex. Mia war na mën a dem fu ne ci àdduna ak kooku Amadeuse. Ñooñu noonu dañoo mën a woy, c'est que ñooñu dañoo polyvalent. Waa, comme ni Viviane polyvalent wee. Viviane dafa polyvalent. Viviane foo ko këpp mu takk, day woy zouk love, day woy lépp lay woy. Déggoo li ma la wax? Bu dee woyu polyvalent, Mia Guissé ak kii ak Viviane ñoo ci mën. Waaye nag bu dee ay woyu géwél ne der sambay mbayaan njuufeen, da ngay xëcc Daba Sëy ba mu ñëw, nga xëcc Aïda Samba ak Ami Collé. Boo paree doo ci teg keneen, xanaa mbenn jaata. D'accord ngeen wala d'accordoo leen? Ma ne ko wayi géwél laa lay wax de, pour xalam rek. Déggoo ma de, dama ne la wayi géwél laa lay wax de. Boo xëccee Ami Collé Dieng ba mu ñëw, nga xëcc Daba Sëy, nga teg ci Daba Samba, nga tasee ko yaakaar mbet jaata sekk. Ah kay, wayi géwél waaye ak xalam yombul de, ak sabar. Am na waykat yu bari boo leen tegalee xalam ak sabar, barki Serigne Touba Mbàkke duñu way, waaye ne der tubaari kàlla. Ñii nii ma la limal nii, ñoom ñoo ci aay. Kumba Gawlo mën na way, waaye après da ko yàq ak ay yuuxu. Hee yoo, moom day yéegal ak te du wàcce. Bi muy bu njëkk ba doon na wàcce, waaye Kumba mujj gi day yéegal way wi rek. Day bu njëkk daan na mbaar di mbëpp di mbëfër, waaye mujj gi wàcceetul way wi, day yuuxu ba sa nopp yi mel ni ay asili lañ ci teg. Yuuxu yee doon metti des fois, yuuxu yi day fatt sa nopp yi. Ay way dañ koy wàcce, boo mbaaree ba mu yàgg da ngay mbëpp, après nga mbëfër. Waaye moom day yëkkati rek, moom day mbaar rek te du wàcce. Nana niyo na ye ye o yeli yo ye. Ah, bu leen ma jaxasee Kumba Gawlo de. Kumba day aj way rek te du ko wàcce. Non, Sidi Diop, waaw. Lan Sidi Diop? Sidi Diop dafa mën a way. Lan Sidi Diop dafa mën a way de. Mbaa xam ngeen ne Sidi Diop ñim barke Seydina Muhammad ñim dàq way Sénégal bari na de. Da ngeen a naa féq rek te foo, waaye Sidi Diop, barke Seydina Muhammad, dafa mën a way. Sidi daa mën a way de. Sidi daa mën a way de. Way non, Titi man moom je ne parle même pas. Titi kooku mayu Yàlla la am. Da ngeen maa gis ma lim Titi, kooku mayu Yàlla la am. Titi de mayu Yàlla la am. Titi dafa mën a way de. Dama ne la Sidi Diop, barke Serigne Touba Mbacke, sénégalais da ngeen a naa féq de, waaye Sidi Diop moo mën a way kay. Sidi Diop dafa mën. Sidi Diop wayoo be la. Sidi Diop dafa mën na way torop. Non, mais dafa am ñoo xam ne seeni way ay wayu traditionnel. Am na ci ñoo xam seeni way Sénégal la yam. Maanaam wayu géwél laa lay wax de. Wayu géwél ak polyvalent. Am na ñoo xam mën nañ wayu géwél mais polyvalent wuñu. Viviane moo polyvalent. Viviane day ragaa, day zouk, moom foo ko kupp moom mu. À part Viviane, loolu ci Mia Guissé laa ko gisaat, mais Mia Guissé polyvalent na. Waali mën na de, waaye Waali orchestre bi laaw la cat, macha Allah. Waali mën na way, waaye orchestre Waali bi ñoo doy waar. Ñooñu sax ñoom ñooy, xanaa xamoo orchestre Waali bi ñoom ñooy wayloo Waali.
Wally orchestre bi mu am, am na xale yoo xam ne buñ ko fi amoon tey kenn dootul wax waxi Wally. Orchestre bi, barki Sëriñ Tuuba Mbàkke. Kan Wally orchestre moo baax. Ah, waaye am na ci ñoo xam ne de bu ñuy way de dañuy mel ni ku lay dee. Am na ci ñoo xam mënuñu dara. Ay way nekkul sañse ak bëjjantiku. Way dangay way, dangay xaaju nga way. Lan barki Yàlla, am na ñoo xam ne mënuñu dara. Barki Serigne Touba Mbacke, mënuñu dara, dañuy sonal nit ñi rek di fatt nopp nit ñi, dara xamuñu ko. Wally de entourage la manqué. Faramaareen bi bu amoon entourage bu baax rek, kon ba tey fa ñuy dégg ñoom Davido fa lañ koy dégg. Waaye amul entourage bu baax. Ba pare ñi muy àndal dañoo feñak, entourage bi dañoo feñak, njax la fuñu. Waaw, booy liggéey dangay ànd ak ay liggéeykat, ay liggéeykat yoo xam ne dañ lay liggéeyal 24 heures sur 24, même yow boo tëggul sax ñoom dañ lay liggéeyal. Waaw, yooyu nag dangay def comme fu mel ni Londres nga am fa kenn, nga France nga am fa ku la fa nekkal, comme Youssou Ndour ni mu def. Youssou Ndour dëkk yëpp am na ku ko fa représenté. Waaw, Allemagne am ku la fa nekkal, ku nekk am ku la fa nekkal. Ba pare ñoo xam ne dañuy xam musique, ñoo xam dañuy am expérience. Mais yow ñi la dar ni kenn xamu ci musique, xamuñu musique, amuñu expérience. Ba pare seen xel Sénégal la yem, amuñu ouvert d'esprit parce que duñu déglu musique yu baree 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 bari. Waaw, cadre liggéey amul ay xaritoo. Cadre liggéey da ngay xool ki la ci amal njariñ nga xëcc ko, ki la ci amalul njariñ nga bàyyi ko mu dem, parce que liggéey ñoom la rek de. Bu ñuy soxor de xanaa dañuy xool ñi leen di xatal. Man de seen toroxal yooyu may dégg, man de dinaa ci yéex a bokk, parce que man bu Wally Seck di tëgg damay dem jënd sama ticket, réserver sama hôtel, waa ñëw fecc, bu ma paree génn dem sama yoon. Duma taxaw ci ay buntu naan may leen ma ma dugg, wala may àbb naan leen àlleen ma badji, wala may xëccu naan baal. Bu ma paree ci fulla daal dem sama yoon. Amadeus est le meilleur de sa génération. Ah, waaye moom dëgg la de, est le meilleur de. Ay na moytu balaa carrière ma yàqu. Gis naa keroog muy xapp-xapp, moom tam léegi cokkal na de. Na concentré wu ci wayam mi daal, man daal loolu laa koy digal, moo gën concentré wu ci wayam bi te bàyyi meer yu lax yi te jéem a dem indi dig si door teg ko noonu. Ñu koy laaj ndax gëj ngaa dégg, mu naan mu Youssou Ndour, Youssou Ndour noonu naan kan naan dégg naa ko démb. Ma ne ko moyow ma Samba Waalo, yow mi cokkal nga léegi de. Ma ne ko yow ma Samba Waalo léegi daa teg der de. Ma Samba mi nga xam daawul xool sax nit, waaye léegi ma Samba Waalo mi jóg na jóg, jóg na jóg goo xam ne xaw ma luñ ko ñamal, waaye ma Samba Waalo rakkaaju na temps yi. Ah, damaa xam ne ma Samba Waalo fii, ah, ma Samba ñu naan ko gañ gëj dégg, mu naan diw ma xool naan démb. Ma ne moyo ma Samba Waalo mii léegi cokkal na di. Ah, Yàlla baax na. Ma Samba fii Sénégal la de. Rek ma ne ko ma Samba fii Sénégal la de, rusuñu kenn. Waaw, ay cagaaf, ay sulaar, ay cagaafa dëkk, dañuy soppeeku normal. Ah, mu ngi noonu. Masamba Waalo daal, li ma lay conseiller mooy sa carrière bii nga jéem cee concentré wu, jéem cee concentré wu.
Ah, I talk to you now. I talk to you now. Massamba Waalo, concentré wul ci sa carrière bii. Ah, baax na. Loolu daal laa am ci lu may wax. I dey go talk to you now. I dey go talk to you now. Concentré wul ci sa carrière bii daal moo gën daal. En tout cas foofu daal laayam waaw. Ah, yéen ay Pape Diouf, ah, ay Pape Diouf yooyu presque nag ñooñu way nañ lépp, way nañ lépp. Sama code promo Nala bi, mbaa xam ngeen ne Nala bientôt dafay lëkkaloog Wave. Barke Serigne Touba Mbacke, bientôt ngeen di retirer seen Nala ci Wave. Nala bi de gaaw gi mu gaaw te gratuit la. Def leen sama code promotion Rox 49 dëkk bi yëngu, ngeen téléchargé ko, ma may la 10 euros. Waaw waaw, tubaarikàlla. Princesse Ndiaye barki démb rek nga ci yónnee ñaata? 5000 dollars gratuite. Waaw waaw, mu egg ci fulla, gars yi retiré ko ci fulla. Princesse Ndiaye barki démb 5000 dollars la yónnee ci Nala bi. Ma ne ko yaa riis nag, sama waa ji nekkoo États-Unis rek di óbbali sama doom ji, sama raq ji. Rox Jayla noo xale kooku mën na noo xale yi mu ngi noo kee même kee ne mën na way soxu. Man soxoy sama xarit soxu ndeysaan dama bëgg. Noo Jayla mën na way. Aïcha Koné pourtant baat bi neex na de. Yéen daal Aïcha Koné moom dalee na neexul rek, mais pourtant mën na way de, mën na way. Ak yee xam nga kan mooy doomaraam ki dëkk Medina. Yow naalaa bi rakki naalaa ak a efficace. Naalaa bi de barki Serigne Touba ba pare gratuite la. Ñam ñam leen naalaa, dem leen ngeen télécharger ko, ngeen def sama code promo, ngeen def sama code promo Rox 49. Alaaji Kayta yee kooku dafa mën. Ibra Naajo xaw ma ko, musuma déglu ay wayam. Ibra Naajo xaw ma ko. Alaaji Kayta moom mbaa xam ngeen ne Alaaji Kayta barki salaatul fa am na ñu bari ñoo xam ne fii nii xoolu leen sax. Kooku mën na way de, kooku de bu amoon jàppale tuuti. Waaye xanaa da ngeen maa bëgg a jaxase. Man kay wax naa leen mi yaa gisa nag ca début ba te ngeen maa bañ a jaxasee teeg mama naa maabo. Mama naa maabo débloqué na ma tubaari kàlla ba daa di may defar retour. Waa abonné na ci man, ma abonné ci moom. Waa jàmm dellu si Casamance te ngeen fay bañ a nekk ngeen ci moom laa njëkk a woy, moom laa njëkk a lim. Kooku woyoo bela way rek lay def. Ok waa mu ngi noonu, moom sama xarit la, moom man rek lay topp. Man kay man maa duggoon ci lu ma war te dugg rek. Waaw waaw, waaye fi mu toll nii mama naa maa ba jàmm rek ngay dégg. Kan mooy Rema? Moo nekk kii way comme Titi. Kooku baat Titi lay way. Xale yëpp baat, xoolal xale yi waye baat Titi yëpp mën naa la koo limal. Xale yi mujjee génn yëpp baat Titi la ñuy waye. Ku ne ci der nga foog ne Titi yuuxu. Kooku baat Titi lay waye, déglu naa ko, maa la wax lii. Xale yëpp Titi lañ fa. Xale bu ne ci der dangay foog ne Titi yuuxu. Kooku mën na way, mais kooku boo ko déggee ma way danga naan Titi la.
Te ngeen ay waay sarax leen ma rek affaire way yi, bu leen ma dugal ci xale yi, bu leen ma dugal ci xale yi. Léegi nag kee laa bëgg a xam kaawam bi nan la mujje. Ah, man de fi mu toll nii daa mel ni kii yow dañoo tiit. Ma ne ko daa mel ni tubaarikàlla star yi dañoo tiit de fi mu toll nii de. Ah, bu yeboo ngeen protéger seen jëkkër yi de. Man mii sax instant bi sax man tam maa ngi ci seen kaw, ku ma ci romb sa jëkkër dinaa ko jël. Dafa mel ni de tubaarikàlla jéeg jëpp a tiit de. Man de maa ngi romb ay vidéo rek. Dafa mel ni jéeg ji tiit nañ de. Maam Basim romb naa ko muy xapp-xappal naan kii li nga def ña. Ma ne leen de fi mu toll nii daal ñoom ñëpp dafa mel ni seen fit yi dem nañ. Am naa ko ma ci romb mu naan man de ku nangu sama jëkkër sa xottu taat bi lay màtt. Ma ne ko ah, daa mel ni aras yëngu na de, daa mel ni Karimo mii yëngal na gem bi. Jeeg ji de nee naa dem ba tey kenn nelawu ci. Ah, man de tey amoon na jaaykat yoo xam gëjoon nañoo live te tey sax gis naa leen ñu génn. Ah, wóorul de. Ba pare nag tubaarikàlla waaja nag christian, waaji laa gis photo bi, waaja christian ba ñëw weex tàll. Yow kii sax yow xale la di, xam nga kan lay nirool? Acteur boobu gaañu woon, kooku lay nirool, acteur boobu gaañu woon, njaago bi, kii bi chrétien bi, acteur bi doon joué Mborodi, xaw ma nu mu tudd. Non, du Jules de, ki gaañu J, waaw kay JP lay nirool, mook JP benn lañ. Waajaan christian. Ah, waa ji kay jar na ko. Waa ji tubaarikàlla christian ba sourire ba rafet. Ah, beauté famille nga baal ma nag, waaye tamit lii tamit ah ma ne ko ci histoire dina ko bind de. Ma ne ko nag sa jëkkër christian kay, ma ne ko ci sa jëkkër yee il est tout beau. Dama cee jooy ba dagg, gis naa ko, gis naa ko de. Ah, beauté famille waaja coofe ba mel ni daa def ñaari renversé noonu rek, xaw koo ñuuxaale, daa di lamsal noonu, xaw a siggi, sourire ba cekkati ko ba ñëw weex tàll, macha Allah, sama cat ak sama catu moroom. Ah, pain nga yor nag, beauté, beauté pain, pain nga yor, pain bu croustillant. Ah, lan nu mu tudd? Waa ak kooku lay nirool, Akim, Akim mi gaañu lay nirool. Akim ñoom ñaar benn lañ, dafa niroog Akim, c'est que nag da koo gën a ñuul rek. Waaye yéen fay naaraam mi ay waay te ngeen a bàyyi fay naaraam yi mu sëy sëyam. Man de am naa ñu ma romb ñu naan mama Allemagne. Ma wax leen lenn, man duma ñëddantu kaa. Man dama leen di wax lenn, man li may xam des fois day bari te duma ko kaa, parce que dama romb ko ciy joxe naan kaa bi duma ko kii ndax damay bàyyi mama na. Man da ngeen maa mës a gis man may récupérer ay kaawu jàmbur. Man duma ñëddantu kaa de. Yéen da ngeen a neex, man kaa yi ma yor fii looy. Billaahi. Waa léegi fay naaraa ban kaa la am? Damaa gis ngeen koy mentionné. Non, comme ñoom ni ma déggee, damaa foog ne comme ñoom dañoo foog ne ñoom dañuy wax seen kaa. Su ma xëyee man damay ñëw si loolu. Man ay kaa yi sa gëj naa koo def. Man damay taal sama live waxtaan ambiance. Man su may toog rek di wax rek sama parcours rek 5000 rek, xoola dañuy taxaw wala 4000 te nit ñi dañuy ree ba dagg. Waa kay man kaa taxul man nit ñi di ma seetaan. Gëj naa kaa, yàgg na. Man kaa yi ma yor fii ci sama digg loxo bi te kaawuma ko. Ah, moom moo ma jaaxal di. Déjà nee na bàyyi naa kaa, dangaa bàyyi kaa. Siifal ci ceebu xew yi, ci ceebu xew luy loolu. Nee na elle n'a pas épanoui pour sa voix. Luy loolu.
N'est pas épanoui. Luy loolu? Ay waay, te ngeen a bay bàyyi fay naara mu sëy sëyam bi. Fay naara tubaab bu ñuul la de. Demba Caam. Ah, man de nee naa Rox danga tey, Rox danga torox 9 heures. Luy loolu? Rox bu leen topp. Non, non, comme buñ waxee mel ni man damay ñëddaatu kaa. Man ay kaa yi de, chaque jour nit woo ma jox ma kaawam. Affaire beauté famille bi rek su ma ci bëggoon beneen kaa. Ah, mbokku jëkkër yi wax nañ ma ay bal yoo xam ne tey, mais aw ma sax jotam. Man duma def loolu parce que yii bu amee da ngay gis nit ñi dañ ciy profité. Bonsoir, il y a quoi avec Wally? Il y a quoi avec Wally? Luy loolu? Da ngeen di bind olof ndax borom live fi déggul français. Lan mooy il y a quoi avec Wally? Xaaral man ma tàpp waa. Maam nelaw na. Dem leen ngeen taal seen live. Ma ne ko dem leen ngeen taal seen live. Mënuma dëkk ci chaque jour. Xanaa weekend bi, xanaa chaque jour ñu may coot ak ñëpp nday dëgg nday. Xanaa weekend bi sax peut tubaarikàlla sama épaule yi dina noppalu. Mënuma dëkk ci ñu di ma saaga tout le temps. May leen ma ñaari fan yi sax ma xaw a noppaliku tuuti. Seen nawle laa. Dem leen ngeen taali live. Ñii am nañ 1000, ñii am nañ 2000. Man dama sonn. Tubaarikàlla, vendredi liggéeyuma, samedi liggéeyuma, dimanche damaa bëgg a noppal sama bopp, noppal sama ginnaaw gi, noppal sama bopp ci saaga yi, parce que mënuñu di ma saaga lundi ba dimanche. Ok. Waaye Baye Modou Kane Masata ak Sayer Ndaak, maa xam ngeen ne Baye Modou daa woote promo 50% ci korite gi. Yéen ñi nga xamante ne seen doole bariwul, dem leen ci Baye Modou Kane mu rëkkal leen normal. Moo may sponsorisé ci koor gi. Waaye yi xeetu anango yu daanu robb yoo xam ne bàyyi leen ba suba, suba laay rëkk robb boo xam ne barki Serigne Touba Mbacke. Baye Modou Kane Masata ak Sayer Ndaak sama waa ji day def promotion 50%, robb yi mu doon jaayee 50 000, 25 000. Daw leen gaaw, yim doon jaayee 100 000, 50 000, xaaju prix bi. Waaw waaw. Booba ma ne ko ci booba promotion bu duuf ci korite gi, ci koor gi la koy def. Nee na da koy génnewaale asaka. Baye Modou kon ñoo bokk koñ Pikine. Baye Modou Pikine la dëkk di. Cambérène dafa am place rek, waaye Pikine la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee. Waa léegi man kaaw Beauté Family bii piling de da cee wax a wax a wax a wax a wax ba jonkan. Mami Cobra nee na day kii, nee na six frigo, nee na képp koo xam ne dangaa néew doole, sa doole bariwul, ñëwal, loo am di nga lekk, di nga naan. Mami, kon man de di nga ma gis ak suñu waa kër, parce que ñun suñu doole bariwul. Mami nee na dina indi géej, dina indi jën, dina indi xaw ma la nag lan. Ba pare nee na terrain yi Touba, nee na jàkka ji mu ngi koy tabax, te nee na dafa bëgg a tabax hôpital. Mami daal tubaarikàlla, sa yéene ci Sénégal yàlla na ko Yàlla eggale. Ma ne ko ci Jàllo jéeri, sa yéene ci sénégalais yàlla na ko Yàlla eggale. Ah, mami de fi mu toll nii moom daal dafa bëgg incha Allah képp koo xam ne nee na sa loxo jotul sa ginnaaw, nee na six frigo lay teg, nee na lekk gi 50% la. Ah, macha Allah, macha Allah. Mami Cobra, Su ma doon yoon nag bu déwénee dëgg la man kay incha allah koor gi kay maay nekk kay laa wax Cobra Bambey laay tudde sama bopp. Mami Cobra bu Bambey naan leen wax ci bu dëngee maa ngi jéggalu. Kenn matul, nit matul, Yàlla rek a mat. Ajaratu Mami Cobra mu sell mi, waaw waaw. Waaye nag barke sëñ Touba démb wax na ma benn instant tuuti mu tàpp. Ma ne ko déet mami, tee nga arrêté live bi, yaa ngi kii ndànk-ndànk de. Ma naan sama xel naan ko déet mami, tee nga fay live. Ma ne ko doo ko fay balaa yëf yi ñëw, parce que yëf yaa ngi ñëw nii ndànk-ndànk. Cobra. Ah, dëgg la, mu ngi noonu. Mami Cobra bu ne asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk maa ngi leen nuyu sa tur ak sa sant. Lu fi baax du ñun, Yàlla la. Su baaxee Yàlla mi baaxal moom mooy baaxal, Yàlla mi jubal. Mami Cobra de barki sëñ Touba Mbàkke, man de damaa bëgg a mel ni yow, waaye mënuma ko, dinaa jéem. Luñ wax mu dëng nekkul sunu coobare, bu dëngee bu jubee ñu ngi leen di ñaan Yàlla. Barki sëñ Fàllu awa bu sa jax réew ma càmmeñal maam. Yàlla bu la bëggee te lay jaa am neneen num la tegee après mu soppi la. Ah, Mami Cobra de fi mu toll tubaarikàlla alalam jépp ñun sénégalais la ko war a jox. Nee na tool ya dina ko fàq, bu ko mënee def hôpital def ko hôpital. Mami Cobra jàkk ji muy tabax yéen la koy tabaxal, yéen a ciy julli. Mami Cobra de sa yéene bi nga am ci ñun ñi barki Seydina Muhammad yàlla na ko sëñ Fallou eggale. Ma ne ko yàlla na ko sëñ Fallou eggale, may la gudd fan ak wér ba nga eggale, parce que fi mu toll daal mami daal nee na tool yaag lépp dina ko dagg def ko ay kii daal di koy def ay hôpital. Man daal li ko feeñu dafa mel ni nag fi mu toll dane ko sa bien yi nga liggéey boobu ba tey. Ah, mami mami di la feeñu mu ngi lay séddaloo bien yi de. Ay sa Mami ko barki Yàlla Mami Cobra fan yi ma de. Mami Cobra, ah mami bien te nga koo dencal tubaarikàlla sa seex yi war a ñëw, parce que sëñ Fallou wan na ma ne ay seex ngay am. Ma ne ko sa bien yi nga bëgg a séddale Sénégalais. Mami Cobra sa terrain yi collecté ko nga dencal ko sa doom yi, Sénégalais yi mérité wuñ ko de. Ah, baax na rek. Liggéeykat nga, njafekat nga, doo liggéey sa million yi bëgg koo tuur. Yaayu Mami Cobra anamu du jël compte yi ak terrain yi mu téye ko. Mami nga maye terrain. Yaayu Mami Cobra na nangu kayitu terrain yi téye ko, parce que mami mi boo ko seetaanee barki sëñ Touba internat la koy tabax, xale yi ñëw dëkk fa gratuite.
Parce que yii ma dégg muy wax nii, ay hôpital la koy tabax, terrain yi tabax ko ay internat, nit ñi di ñëw di faju gratuit. Allahu akbar. Futanke, Futanke Alicia, sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Non, Mamy Cobra fan yi de, barki salaatul faatiya, ku ma ne bëgg naa la ci àdduna ku dul Mamy Cobra, dama lay nax. Ku ma ne yow laay topp ci jamono ji ku dul Mamy Cobra, waxuma dëgg. Barki Sëñ Tuuba, daraam duma raw dara. Nitu Màkka la léegi. Billaay yow. Ouzin nee na day sol su fes. Kan moo sol su fes? Ouzin. Bàyyi ma Ouzin poojam yu lax yooyu nga xam ne am na 50 ans. Ouzin de bu solee su fes, xaw ma fu mu koy def. Da ngeen ko mës a gis mu sol lu gàtt? Tànkam yooyu nga xam ne ay léget la def, ay léget yu toll ni man ak yow. Nee leen Ouzin, nee leen ko su fes xale koy sol, mag du sol su fes. Wooy. Boo demee de, ah non, loolu Mamy Cobra bi ma ko déggee mu naan terrain yi da koy def internat, yenn yi mu def ko hôpital. Loolu tuuti ma xam fi ma taxaw. Nee na yenn yi da koy def hôpital, nee na boutique yi, nee na fan yi di yii nii di ñëw, nee na du ngeen ko gis lu bari, du live parce que du am jot. Naan kooku xam nga yow ci li ma nekk. Naan ki mu dendal, xam nga ci li ma nekk, fan yi duma am jot. Daat ne ko, mu ne ko géej gi lépp luy lekk, six frigo la ñuy riic, dañuy riic six frigo. Bu ñu riijee six frigo, lépp luy gejj di lekk di naan, yow néew gi doole bi, yow néew gi doole bi nga xam ne sa doole bariwul, yow boo ñëwee loo am dangay am lekk ak naan. Yaayu Mamy Cobra nangul alal ji, mami ngay séddale alal ji sénégalais. Wol leen ma yaayu Mamy Cobra, nee leen ko na nangu terrain yeeg ak boutique yi. Ah, Mamy Cobra ngi wax ay kiyam de. Waaw, baax na. Non, tey li ma reetaan Mamy Cobra, ah, mami daal ci ay jàkka. Mu ngi noonu daal. Léegi man damay ñëw couper sama live bi. Lekk naa ba sa fi. Non, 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 sérieux na, mais man xam nga lan laa mënta muñ. C'est que xam nga lu tax? Non, non, xam naa li muy wax, li muy wax waa naa dëgg la ci moom, mais Mamy Cobra moo neex, kanam gi laa mënta xool. Barki salaatul faatiha, mënumaa xool Mamy Cobra. Ba pare Mamy Cobra ni mu aaloo nii, nee na terrain hôpital la koy tabax. Mami nee na yeneen yi kii la koy def. Comme ça alalam ji mu yàggal liggéey bëgg ko séddale nii, yaayam na jël kayit yi téye ko, moo gën. Ah, loolu gënutam. Yéen kaawu Karima bi lan, kaawu Karima bi kay, Karima mii bàyyi leen ko nag, acharnement bi doy na balaa xaru. Ma wax leen leen Karima Beauté Family nekkul xaritam de, dégg naa.
Dégg naa du xaritam. Dégg naa dafa doon defaroo rek. Bu ñëwee bu ne ko 25 000, mu fay ko 50 000, may xale ya fay nekk 5000 5000. Dégg naa du xaritam de, dafa doon defaroo. Mais nekkuñu xarit yooyu di ànd di demalante di dikkalante, mais client. Yaa ngi dégg, du xaritam de. Bu yeboo ngeen def très attention, du xaritam, da doon ñëw ci moom di defaru, mais du xaritam parce que musuñoo demalante, musuñoo dikkalante, kenn xamu ci sa këru moroom. Du xaritam. Te ba pare affaire Karina bi, Karina waa ji muy génnal commissaire la, commissaire bu mag la ci police. Moo tax man fi mu toll yëfi gant laa ci sol. Pour yéen ñoo nekk Sénégal di pokoleeru ci affaire yi, def leen très attention. Commissaire bu mag lay génnal, ba commissaire bi ñooy wax de, barki Seydina Mouhamed, commissaire lay génn, commissaire police bu mag moom lay génnal, commissaire bi moom rek la bëgg. Des fois nag ñu xaw a am ay ñagas-ñagas. Ah, pour yéen ñooñ di ci ubbeeku, ah, bu leen tudd tur de. Barki yonent bi dëgg la. Waa ji mu bëgganteel mu koy waaj a takk, commissaire police bu mag a mag a mag la. Xaw ma nag turam dëgg-dëgg lum ci doon. Bu yeboon nag yéen ñooñ pokaleeru, def leen ci très attention. Man ba ma xamee ne commissaire la, man laa raxasu ci kaa bi. Ah, lii de man maa leen ko wax. Barki yonent bi, billaahi wallaahi, waa ji commissaire la. Waa ji mi ba bëgganteel ki mu génnal 4 ans, commissaire de police la. Si je m'en tape ma, mais dem leen ngeen laajaat ay information. Ah, attention pour lan? Képp ku ci tudd turam te tooñu la, defu la dara, bu la porter plainte da ngay am problème, parce que kenn la amal problème, ku jigéen ki la amal problème. Ñun ñii ñëpp di ci wax ni suñu tuur nekku ci, dañoo saytaane. Tey jii bu ma ko fi rëkkalee ne ko Karina lii, su ma porter plainte man maa ko tooñ. Keneen tam ku képp ku tudd turam bu la porter plainte dañ lay ñaf ci kaso bi parce que yaa ko tooñ, parce que jotewut ak yow. Man mii bu ma ko tuddee ma porter plainte, man mii man maa ko tooñ. Ah, dëgg la, ku tudd turam wax ci moom, barke yonent bi, bu ngeen demee ci yoon doo am dëgg ci kawam. Ah, li mu def nekkul crime de. Li mu def nekkul crime. Kon ah, dëgg la de, barke alxuraanu karim. Non, déggoo ma de, crime la. Ah, génn ak jëkkëru jàmbur crime la, crime la ak fi réew mi toll. Yéen yéen a neex. Xoolal kii naan wol Mouhamed. Ah, man dama leen di dimbali rek pour yéen ñi nekk Sénégal de. Man moom mën naa wax, man sama yoon newu ci parce que man mënul ci man dara, man mënul ci man dara. Yow mi laajte Mouhamed mu ngi noonu ñëw na. Dama ne la man moom mënul man ci man dara, mais pour dama gis ay xale yoo xam ne Sénégal lañ nekk te ñu ngi ciy wax di ci exagérer, di ko saaga ak genre truc yooyu, pour su leen porter plainte wala comme genre truc yooyu. Waa ji muy bëgganteel commissaire police bu mag la. Moom laa leen di wax te dama ci am ay preuve yu ma leer nañ. C'est pas un crime, parfois am na lu ko, ah non, rafetul, kenn rafetlu ko, mais nag du crime. Li mu def kenn rafetlu lu ko, mais du crime, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Ah, ñu Viviane sang bi, sama pain croustillant ñëw na waay. Sang bi, sang bi, waaw, waa sang bi, tey damaa romb sa benn vidéo, sang bi, tubaari kàll nag. Ah, dëgg la, c'est pas joie. Ba pare elle ose di poster naan le mari de quelqu'un. Kooku noonu mu posté nekkul jëkkëru ndaw si de. Waa jim leen postel noonu moo nekk commissaire police bi. Kooku la génnal 4 ans, moom mooy commissaire bi.
Léegi bi ngeen ñëwee ne day génn ak jëkkëru kee, ci la ñëw wan leen ne leen ne moom kooku lay génnal, mais kooku du waa ji. Moom jëkkëru ndaw si ci Saint-Valentin bi la ko dugaloon sinap, da ko flamme flamme la ko def, daa di wane loos bi nekk ci oto bi. Benn yoon la ko dugal, mais waa ji ngeen di gis nii ci TikTok bi mu koy dugal du jëkkëru ndaw si. Bu leen jaxase carte bi. Waaw. Waa ji nii ngeen di gis mu koy dugal naan ça fait 4 ans, kookoo nekk commissaire de police bi. Moom la génnal 4 ans, nekkul jëkkëru ndaw si de. Léegi nag xam nga léegi kan moo toj kaasi? Benn xale boo xamante ne moom moo ko fatoon, këram la nekkoon ci moom. Xale boobu moom moo xuloog moom. Moo tax nee naa bàyyi leen ngeen dimbali nit ñi. Karimo la xawma Karima, benn xaritam bu mu fatoon muy liggéey ci moom, kooku la xulool. Kooku dem ci Beauté Family ne ko day génn ak sa jëkkër. Kookoo toj kaasi. Benn xaritam la boo xam ne dégg naa da koo jàppale. Waaw, mu xuloog moom, kooku moo dem ci Beauté Family. Mais Beauté Family mënoon naa dund ba dee te du xam ne sax ne jëkkëram mu ngi génn ak ndaw si. Mais xaritu ndaw si moo xuloo ak ndaw si, dem ci Beauté Family wax ko ne ko kii day génn ak sa jëkkër. Noonu la demee. Xaw ma xarit bi nu mu tudd, Feuz la tudd, xaw ma Feuz la. Waa kay, Feuz la nag. Feuz la joteel, te Feuz ci seen biir kër la dëkkoon. Ñoom ñaar ñoo jote. Feuz dem képp koo xam ne rek lépp loo xam ne rek xamal na ko ko, mu dem. Léegi Feuz nag instant bi moom mooy wër nag di ko jaxaseeg nit ñi. Waa Feuz moo dem ci Beauté Family ne ko sa jëkkër lay génnal, jox ko ay indice. Lëy dëgg waaye lii lan la ni? Ah, sama chéri bi, tubaari kàlla, bu ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg yow. Waaw waaw, mon amour, mon cœur, je t'aime comme un poisson qui nage dans l'eau. Waaw waaw, dëgg la, tubaari kàlla. Xale yi jooy nañ ba wadd, waaye moom nee na leen rox rek. Ma ne ko xale yi jooy nañ ba wadd, xale yi bind nañ tubaari kàlla ba seen loxoy wadd. Mu ne leen soxor musóor rek laay topp, topp ma kenn. Xanaa neex na. Xale yi dañoo samp ba sonn, xale yi samp nañ ba sonn, bind nañ ba sonn. Ndaay man booy Pikin laa, man fa may taxañe benn xale du fa romb. Waaw, ma sangu benn xale di ma yërndu comme ni ma leen ko waxee woon rek. Waaw, Demba Caam, Demba Caam, man duma sangu benn xale di ma yërndu. Ah kay, ah xale yi ndeysaan dañoo nopp sang bi. Xale yi jooy nañ ba nag. Billaay, Yàlla baax na, dina leen may sens. Billaay, des fois buy live damay taxaw te sang bi kat, des fois buy live faux compte laa koy seetaane kat, toog di xool. Dangay jékki saare gis kenn ku naan ko vraiment ku ma neex nga. Xale yi jigéen ñi nag ñoo ñàkk jom kay, ñàkk ngeen jom. Am ñoo xam ne dañuy ñëw naan ko ay conseil laa bëggoon. Man damaa xam ne conseil kat yi niñ fi baree ngeen romb ñëpp. Man mii damay conseil, ngeen romb ma fi, ngeen dem ba ci sang bi naan ko ay conseil laa bëggoon. Ku leen wax ne sang bi, ah Yàlla baax na, ah naan ko dama tas sama sëy, ay conseil laa bëggoon. Waaye léegi yow kan moo lay conseil? Ah, nga romb fi ñëpp ñëw ba ci sang bi naan ko ay conseil laa bëggoon. Léegi conseil bi xam nga fan lay mujjee? Man daal Yàllaa def ma am sa cofeel, am sa coppati. Ma ne ko ah Yàlla baax na. Naan naa la conseil yii bu amul blessé dina am moor. Ah dama Dama xam ne man moos ngeen romb ma fi, laajoo leen ma conseil. Ngeen romb fi ñeneen ak ñeneen, laajoo leen, ngeen dem nee ngeen sang bi ngeen di laaj conseil noonu. On réclame le mariage. Luy loolu, lan mooy mariage? Man seen yooyu nekkuma ci de, di génn ak nit rek di ci xalaat ay takk ak yooyu. Non, non, man géré wu ma loolu. Yow man maa ngi baax, man awma ay problème mu mariage. Ah, waaye kii di sama sang bi. Waa sang bi.
Waaw, ci yow ne xaaral ma gaare oto bi tuuti rek, mais.
Ah, da ngay dawal nii. Laay xaaral mu gaare. Waaw waaw. Tubaarikàlla. Laay mbaa seen waay yi am nañ ay oto. Man de am na ko ma noboon. Bi ma nobee ma ne ko foo gaare, mu ne ma terrain laa jël, ma ne ko lan? Ca laa ko bloqué. Laay man du ma génn ko amul oto. Oto nii boo ko yorul, ku yorut, xanaa boo yorul dara sax nga war a mën a sagal sa bopp sax, nga yor sax sagaru oto ci góor. Ma ne ko foo gaare, mu ne ma terrain laa, ma ne ko terrain. Loolu mënta ne, Yàlla tere. Mes rek. Ah, boo yorul sax nga sagal sa bopp sax, xott oto sax, des fois sax ñu déposé la ci sax nga doxantu. Waaye far bu yor terrain di jël ay bus transport commun. Yàlla tere, Yàlla tere. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ah, mu ngi noonu. Waaw waaw. Sang bi gaare nga ba pare wala gaare go?
Doo nit.
La. Ah, namm naa la nag, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Ok, c'est bon.
Yàlla na sant yàgg. Xanaa tey live fu?
Non, man par lundi, par jeudi duma live.
Ah, lundi, jeudi da ngay noppalu. Ah waaw.
Non, damay voyage moo tax damay voyage, mais yaa ngi ci jàmm.
Ah, da ngay voyage. Foo voyage jëm?
Yàlla baax na. Ci live lañ nekk de.
Ah, kon noppi naa.
Mais yaa ngi ci jàmm yow? Ku la wax man, ku la wax ma man dama abbote yi de, man dama ka abbote ñëw rek, man de train laa jël comme kooku rek.
Train, ah, train moom boo ko jëlee moom sama kanam day changé ci saa si.
Ah, sa kanam de mën naa changé bu la neexee, waaye man de yor aw ma oto, aw ma dara fi mu toll nii, damay taxawaal rek, yoruma dara fi mu toll nii. Oto yi ma yore duñ ma koy abal rek, may dawal noonu di ñëw di xaaj.
Dëgg la, mais yow sax même sax boo amul sax, mais ku la xool sax dina la xaw a yaakaare tuuti. Mais am na ñoo xam ne kenn du leen yaakaare. Yow boo kiiwul sax des fois peut-être sax mën nga dalal xel, mën nañ laa xaw a yaakaare tuuti sax. Waaw, du benn.
Yow de nit bari ci Alxuraan. Waaye léegi ma laaj la, yow kan moo la mën a, yow kan moo la mën a muñ? Loolu rek laa bëgg a xam.
Ah.
Kan moo la mën a muñ?
Ah, te ma laa delloo laaj bi. Ah, yow man mën nga maa muñ yow?
Ah, man de damay laajte rek de, dama ne kan moo la mën a muñ, su ma ko waxee kay boole naa ci sama bopp.
Ah, seetal rek.
Man de tey xamal lan moo ma dal.
Ah.
Man de damaa xool sa vidéo boobu nga doon fecc léegi, nga doon fecc.
Ah.
Kan moo way way boobu, xam nga nu mu tudd?
Waa, Fallou tudd, Fallou.
Fallou, man de damaa gis way bi, damaa toog.
Ah.
Moom man way bi laa doon xool. Xaw ma sax li nga doon, ah, man daal xaw ma daal, xaw ma daal vidéo bi laa, man daal xaw ma. Man daal damaa toog vidéo di xool, man daal fi mu toll nii ba pare nag su ma paree boole ci ay julli yu bari yoo astaghfirullah.
Ngay julli.
Ah ouais, kay fi mu toll nii
Yow tam nag.
Vidéo bi damaa xool a xool ba sonn, xaw ma lu may def, ma ne xaaral léegi fi mu toll nii ma dem kii, ma dem jàpp julli.
Dëgg la, mini laa siif. Damaa def mini cuir rek laa def, tubaarikàlla, daal di xuuxal samay jambe.
Astaghfirullah.
Ah, foo koy taf sang bi, yow man ma def lu xeere, lu formidable. Yow loolu noonu ma def, yow neexul la rek, yow loolu noonu.
Waaye mais yooyu moom xanaa booy togg mbaxalu vodka bi da nga koy sol. Mais bu ko sol di dugal ci TikTok yooyu baaxul.
Waxuma la ay mbaxalu vodka, dama ne la Sama mini bii ma def daal di ciy laal tubaarikàll rek mantoom daa def samay bot. Yow loolu yow neexu la rek.
Non, bi ma gisee nga def ci veste bi rek laa xam ne kon dagan na, dagan na. Veste bi nga teg ci kawam laa xam ne moo tax ma xam ne dagan na, kon dagan na.
Ah, yow démb woo ma nga ne ma mini bi danga cey jooy ba dagg.
Astaghfirullah, ay waajile yow. Oh.
Sang bi nag bàyyi nag sa astafurlaa yi nag, kuy dund da ngay def nag yëfi kuy dund. Fii ku dee bàyyi projet.
Ah, man di projet bu ma bàyyee da nga ko yàq, ndax fi mu toll nii moom yaa ngi wax rek.
Ah, yow temps yi yow tubaarikàlla sama xeetu jonga ma yow tiitoo ci rek yow sang bi.
Non, man xam nga lan moo ma jaaxal.
Bon.
Doo moroom benn xale de, loolu de mën naa ko wax moom.
Non, man xale yi ma leen di lekk normal. Ma ne ko xale yi ma leen di lekk nii.
Te jàpp naa ne boo leen lekk doo leen sàq mi, da ngay warax rek mu jàll.
Ah.
Loolu de muy dëgg. Ah waaye macha Allah de, Yàlla bu la cat dugg dëgg la wax dëgg Yàlla. Waaw,
ndeysaan. Loolu foor na. Ma ne ko ci loolu foor na.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Waaw waaw. Yow moom boo kontaanee rek ma kontaan.
Ah, kon de waaw, kon de kontaan waaw.
Sénégal jëm kanam.
Ah waaw, loolu dëgg Yàlla sama xol bi sedd na moom.
Waaw, nga baax na gën meilleur. Fajar nga may woo naan ma julli. Tubaari kàlla ma la xamee ba tey damaa gën a jege suñu boroom. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Waaw waaw.
Bu la neexoon bañ koo def nag ndax duma dara. Yow yaa bon rek, yow baaxoo ci kër yaa ci.
Maa ngi de mu ngi noonu.
Yow barki Alxuraan. Waaw, kan moo la mën a mun rek yow?
Ah, yow kay dama la koy te yow yaa ngi nii. Yow sang bi, yow bu njëkk daawoo ree, waaye léegi da ngay ree ba kekk. Waaye yéen loolu yéen jaaxalu leen, sang bi léegi day ree rek.
Waaye loolu Loolu dafay baax.
Day ree rek. Danaan toog di ñangal.
Waaw, loolu dafay baax. Ba ma la jëlee daal premier jour bi ma la jëlee, ba ma la jëlee ci live.
Ah.
Waaw, laa commencé, ah man de dëgg Yàlla laa commencé di reetaan moom.
Ah.
Man de sama modérateur yi sax ay ñoom soxna May ak ñooñu, ah sax yu ñu woo ma naan way ah papa yow dañu gis ngay ree rek, ma naan la wax xaw ma ko, xaw ma lu tax may ree.
Ah, man de loolu dëkk bi ma koy laaj naan ma waaye yow mu xaa léegi day ree rek. Ma ne ko déet, tee nga ne sang bi rek nga naan mu xaa noonu. Ah, xale yi arrêté leen naan mu xaa, ma ne ko mu xaa dégg.
Waaw, nañ may wooyee Mohamed rek ñëpp, yow daal wooyee ma sang bi rek, bàyyi ñoom ñu may wooyee Mohamed. Moo tax ku ma ci wooyee sang bi nee naa la woo ma Mohamed te nga bàyyi sang bi.
Waaw, sang bi moom man maa ko moom, nañ ko bàyyee moom.
Waaw, boobu moom dëgg la moom. Ah, waaye yaa ngi ci jàmm rek.
Waaw, maa ngi ci jàmm. Tey damaa gontoon.
Waaw, xam naa, waaw, dangaa gontoon kay.
Maa gontoon di doog a wàcc sonn.
Ba sonnoo rek.
Non, sonn naa tey nag.
Sonnoo kay, boo sonnoon doo toog ci live bi di wax.
Ah, damay wéttaliku rek.
Oui, da nga ah kon da ngaa wéet ni.
Déedéet, wéetuma waaye.
Waaw, baax na. Waaw, waxal rek. Bàyyi de.
Xam nga rek dama doon nuyu fans yi rek, xam nga léegi nag moomatuma sama bopp. Waaw.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaw, moom dama doon nuyu fans yi rek, lu xeere nii rek, benn genre petite ci biir ak yes ba kan mooy yes ba. Ay waaye arrêté leen wax dëgg Yàlla.
Luy wax ni man dama soli samay verre, du ma xool, du ma lire.
Ah, kan yow la moo tax doo xool doo lire?
Parce que solu ma samay verre.
Ah, takkoo say verre. Waaye léegi kii naan ñaareel dafa xew, kan la?
Ay waay, te ngeen ma te ngeen Dimbali ma waay.
Moo ma jaaxal di. Vu et ignoré moo ma jaaxal di.
Xanaa li ma ci xam daal mooy loo bëgg bëgg naa. Xanaa léegi wax ci jeex na.
Jeex na tàq.
Boo ko bëggee, foo ko bëggee ak loo bëgg. Xanaa léegi war ngeen maa dimbali rek, wax ci jeex na xanaa. Xanaa leer na léegi fi mu toll nii.
Ah, leer na kay.
Ñaareel ñetteel man di yéen jaaxal ngeen ma.
Wan naa leer naa ni.
Ah, man dafay jaaxal na. Princesse Ndiaye ak kan?
Ak télé.
Déedéet, Princesse Ndiaye ak kan?
Waaye léegi ñi naan ay président ñaar, yéen man du ma nekk ay deuxième femme, arrêté leen de. Waa léegi xam nga lu ma bëgg, waxi mariage yi ngeen fi wax laa bëgg ngeen bàyyi ko.
Xaaral ma wàcc sax man.
Waaw. Moo gën wàccal, cat dafa gaaw. Amal jàmm. Waaw, Xam ngeen fi mu toll nii da ngeen a iñaan. Man xam naa ne bëggoo leen ma, xam ngeen lu ngeen bëgg. Bu ma xëyee ràcc samay poj di kaawandoo ak yéen, bëggoo leen benn avancement ci man. Fi mu toll nii ngoro lu ma am ngeen yàq ko, parce que bëggoo leen ma sëy, bëggoo leen ma ngoroloo, da ngeen di bëgg ma am jot di te taal TikTok bi. Waaye man instant bi damaa jël sama yoonu bopp. Ngoro lu ma am ngeen yàq ko. Nit sax dafay ñëw bëgg ma, ngeen koy bind ci suuf wala ngeen dem naan ko looy ki. Waaye man ci 2025 bi dama ciy jël samay matukaay. Tubaarikàlla. Ah, man xam naa loolu moo tax ngoro lu ma am ngeen yàq ko, parce que da ngeen a iñaan, da ngeen a bëgg kuy xëy chaque jour bu jot di toog di ràcc kaawam. Waaye man nag, man maa bëgg a jóge ci yooyu, man maa bëgg a nekk ci leneen. Ok, jeex na tàq. Sama vie dama koy jël à mais ku nekk ñëw na fi ay pro, ku fi ñëw ngeen yàq ko. Ngoro lu ma am ngeen yàq ko, waaye incha Allah sama ngoro li may amaat nii, sama bakkan laa ciy teg, dinaa ci jam ndayu nit. Waaw, ndax xar day weesu mbotete as baa ngi ñëw. Damaa bëgg a gérer classe tubaari kàlla, wut sama borom kër bu baax. Bu ngoon jotee ma yaa ngi dégg sañ sa ba jekk, def sama sër bu gàtt, daal ciy teg samay toj xuur, taal sama cuuraay. Valise cuuraay lañ ma may. Bëgg naa cuuraay balaa at may jeex ma taal ko, dëkk bi yëngu à tout moment. Waaw, di def sama dara yu weex taal en mama jaata di jaagar jaagar yi. Mais ñii iñaan nañ, soxor nañ. Damaa xam ne kii di kilifa yéeg fi, ah, ñu naan ma ay rox su Bambey